Sa moroom doo ko rombaan fàdd ka bés boobu danga ko baal. Kon nag Cheikh Ndiaye, dañuy waxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil kawnayni wa siqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Kooku la Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni xaatimu rasulillahi ma lahu nadir akrim bihi huwa albashiru wa nadir xayrul xalaayiqi ala al itlaqi huwa ibni Abdillahi bi ittifaqi. Adja Bintu, kooku mooy bàyyu Kinne, bàyyu Roqiyatu, bàyyu Ummi Kalsom, bàyyu Seynabu, maami Useynu ak Asan. Góor ñëpp bu nu dajee, nabee leen gën di góor. Gor ñëpp bu nu dajee, moo leen gën a gore. Géer ñëpp bu nu dajee, nabee leen gën di géer. Kookoy garmi gararal fëli lingeer bete bete bu doon jaan ñaari bopp lay saxoo, ku mat kenn dootu ko lugg. Kookooy sangu ki ñuy bëgg waxtaane tey mooy kan? Cheikh Adramé wuldu Cheikh Al Khalifa wuldu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh Al Khalifa Fadal Maamin Talib Al Khiyar Jël Muxtar Talib Mouhamed Talib Abi Talib Ali Sidi Mouhamed Sidi Ali Sidi Yahya Moulay Aboubacar Moulay Aran Moulay Etlan Moulay Ismalan Ibrahima Yahya Moulay Almasud Abdalaay Lakbar Ibrahima Lakbar Idriss Ledar Abdalaay Kamil Hassan Mousan Hassan Sibti Ali Abi Talib Fatimatu bint Rasul Muhammad Rasulillahi Ahmad Abdalaay Abdul Muttalib Hachim Abdal Manaf Qusay Kilab. Ku sopp maamu Cheikh Al Khalifa, loxo ca kaw, ñu màggal borom gëlëm gi, borom jàmm ak jamono, borom daaru Ndar, rakk Cheikh bu nan na magi Cheikh ne Cheikh Saad Bouh borom gëlëm ga ca daaru. Kooku moom mooy sangu sang yi. Maamam wulida ja Makkata inda tulu al fajri yawma al asnayni al asnayni ashara laylatan madat min rabiil awal amal fiili. Soxna Bintu, guddi gi Yàlla ubbee buntu aljana yi, tëj buntu safara yi, xar mënatul mbëkk moroomu xaram, gaynde mënatul fàdd tilli ci àll bi. Ku ci ne yaa ngi yóotu sa morom di ko fóon naan ko ndokkale ngir maamu Cheikh Adramé wuldu Cheikh Al Khalifa borom gëlëm gi juddu na tey. Xanaa yëgoo ni soxna Bintu, guddi gi nga xamante ni ci la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, malaaka yaa ngi naaw ci asamaan si. Bu seyru nee na Babacar wa tawalat bushral hawatifi an qad wulida al Mustafa wa haqal hanaaw.
Fatou Mboup.
Nga ni.
Yonen